Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey danañu waxtaan ci li xew ci dëkk bi. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni sénégalais ñu ngi koy dund. Ñenn ñi ñu ngi ci kaso bi, ñenn ñi jàpp nañ seen leader tëj ko ci kaso bi. Sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaru ne ma kaay ma leeral la, mais dañoo nekk ci weeru doy waar, muy weeru gàmmu. Mu ne ma xanaa xamoo weeru gàmmu, képp ku bëgg alal am na loo xamante ni boo ko ci defee da ngay bëri xaalis. Secret bi nekk ci weeru gàmmu tey danañ ko waxtaanee, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëriñ bi, ndaw yu bëree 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 bëri ñu ngi leen di dëpp ca frontière Amérique ba. Am na ñu duggoon te jàpp naa ne bu ñu moytul danañ leen dellu si. Nga ne ma benn solution rek moo ci am te dinaa la ko leeral. Balaa boobu nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Borom jaaro bi, ginnaaw borom jaaro bi numéro 2 ba mu Moodu Moodu jee, nga ne ma képp kuy wax ci jaaro te maîtriser woo ko, dinaa def li may def, xabtal la nga génn dëkk bi. Dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi yahduruni. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji dégg.
Waaw.
Noo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal yéen ñi nga xamante si nii yéen a ñëwoon tey seetuñu, Yàlla gën leen defal tawféex te ñaante réew mi jàmm. Tey nag danaa leeral yu xóot, danaa leeral yu yéema yoo xamante si nii sénégalais yi bëgg nañ koo dégg, bëgg nañ koo gis. Nan avancé ba ci kanam.
Bokk na ci li ma bëgg ñu njëkkee ko waxtaane mooy sëriñ bi, danga ne ma weeru gàmmu képp kuy am alal ci weer wuy may xaalis, weer woowu moo ci gën a gaaw. Mais ci ban anam? Parce que sénégalais tamit xaalis la ñu bëgg a waxtaanee, parce que ñàkk dana tax nit ki sax jëf lu mu war woon a jëf. Sëñ bi, nga ne ma man alal secret bi ma ci Yàlla jox bëriwul ko ci Yàlla jox. Ñu waxtaanee xaalis.
Alaaj dégg, da ngay wax fayruusu gàmmu.
Fayruus ci misaal ñi xamul fayruus.
Jaaro la. Jaaro bi fayruus la tudd.
Jaaro fayruus.
Amuñu droit liggéey ko ci lu weeru gàmmu. Bu weeru gàmmu teroo ci leen kuy liggéey, bu weer wi jeexee déwén la ko nit mën a amaat ci man.
Mooy jaaro fayruus bi.
Depuis màggal ba tey nit ñaa ngi def seen commande fu mu mën di ne ci àddina bi, ngir bi weer wi teroo ci ñuy njëkk a am ñu mën cee bokk. Waaye nag du dañ ciy defal lu tollu 1000 teg rek, déedéet. 99 jaaro la ñuy liggéey yooyu fay ruus, yoo xam ne lim bi du ëpp du yées, maanaam 100 jaaro yoo manqué benn moom la weer wi nangu nga liggéey ko ci. Bu weer wi xasee jàll, déwén nga koy liggéeyaat. Dégg yow mi ñàkk sonal,
Waaw.
Yow mi umu, yow mi liggéey ba mënoo am dara, yow mi ñu yàq ba xaalis mënut a tegu sa digg loxo bii, fexee la am fayrusu gàmb bi.
Wallaay wallaay.
Mbokk mi.
Waaw.
Am day lu neex la ci nit ki, muy am xaalis di ko jariñoo, di ci faj aajoom.
Wallaay wallaay.
Te fayrus bi buñ ko nàndalee ba def li mu war a àndal ci sarax ba noppi, man maa koy def. Bu ma la ko takkalee.
Waaw.
Du diire 10 fan. Du diire, maanaam du diire sax 7 fan. Xam nga ñaata fan lay diire?
Ñaata fan?
4 fan, du ëpp du yées.
Cheikh naa loolu gaaw na de.
Billaahi wal kitaabi, bu la ñàkk sonaloon am dana la gane si.
Allahu akbar.
Bu la xéewal daan daw, xéewal ga dana ñëw.
La ilaha illallah.
Ma ne.
Waaw.
Bu la xéewal daan daw, xéewal ga dana la wër.
Allahu akbar.
Te am lu baax la.
Ci lu wér.
Ñi nga xam ne dañoo yàq seen loxo yi, ni liggéeyee nit, dégg.
Waaw.
Ba du am dara. Ni ñuy liggéeyee nit ba yàq addinaam. Xam nga ne ni la ñuy liggéeyee nit, liggéeyee loxo am na yàq loxoom nit.
Parce que am na ku ne moom dañoo yàq ay loxo, mënta am dara.
Des fois da ngay gis ko naan man dañoo yàq sama loxo yi, maanaam boo dikk ko naan dañoo yàq sama loxo yi, doone damaa mënta am, mooy day am, waaye alal ji bu teg dana day teg rek teggi, maanaam bu xasee am rek day dem.
Lu ñëw dem.
Loolu moo nga bañ a amatane. Am na ñu mën a am 1 million par journée.
Waaw.
Waaye mënuñoo faj seen soxla.
Dëgg la.
Loolu nag boo amee jaaro Fayrus bi ba mu xas dugg ci sa baaraam, loo yorete da nga ko jariñoo. Borom alal yi ku ci amoon loxo bu bënn wala loxo bu yàq, da nga am li nga ama. Xam nga xaalis lu koy liggéey. Am million tey, million bi nga amaat suba fekk fi million tey, million bi ginnaaw suba fekk fi million tey, million yi fekkante ban doonub jóor, loolee alal. Waaye million boo am tey balaa ngoon mu dem, nga xëyaat liggéeyaat million balaa ngoon mu dem, nga xëyaat liggéeyaat million balaa ngoon mu dem, loxo bu ne yàq ngoog, jaaro bi da koy saafara. Bu gàmmu gi xasee jàll nag, muy weer wi, bu ma kenn woo di ma wax waxi jaaro yi Fayrus.
Bu boobaa beneen jaaro am na bu dul Fayrus.
Kay, waaye bii. Maanaam température yee bu dee juróoma, bii 1000 la. Est-ce que dégg nga ma?
Maanaam bii dañ ko cocktail jaaro bi.
Kay, maanaam jaaro bi pouvoir yi ci nekk moo amul fan. Am doole gi mu am doole dafa jéggi dayoo. Bi nga ñëwee du war naa ko. Damay bañ ku ko takk. Li tax mën naa ko takk ci baaraam wane ko de. Waaye kon suba nga gis ci ku ko génne def ci numéro am di ci nax nit ñi.
Dëgg la.
Te liggéeyub jaaro dama cee fiir. Xamul tax ma fiir ci? Sama tur ni ma tudd dëggantaan kenn xamu ko.
Dëgg la. Day ndeysaan. Borom jaaro bi.
Ñi ma xam ñëpp borom jaaro bi la. Moo tax ku ma fekk ci géew bi, lenn na ngay mën a def man cee yàgg muy da ngay am xam-xam.
Kon yow yaa xabtal ka doon wuyoo borom jaaro bi mu dem Amérique.
Wax la, da ngay am xam-xam d'abord ba noppi. Nga ñëw man laaj la ci fànn jaaro yi nga xam ne moom la Yàlla bind, fànn jaaro yi am yépp. Lu ci ne ma laaj la ko benn par benn nga tontu ma ci. Dégg?
Yaa ko xabtal.
Leer laay wax de.
Bi nga reetaan laa xam ne yaa ko xabtal.
Maanaam nga laaj ma ci fànnu jaaro yi bu ne. Maa lay laaj man. Ngay wax. Bu lef bii jàllee ma jëlaat beneen lef ne la jaaro sàngam nangam ak nangam ngay wax. Ba ma dem ba xam nga borom xam-xam, bu ko defee na ma lay loolu ñuy tujjee mbaa Yàlla laa lay def ne la demal am nga ndigal. Waaye nga ñëw ma laaj la première jaaro tontu woo. Deuxième jaaro tontu woo. Troisième jaaro tontu woo, nga ne dama lay bàcc liggéey bi di ko yàq. Kooku du man.
Léegi tey yaakaar naa loolu lépp dinañ ci dugg tamit gën ci andi ay leeral, mais sëñ bi da nga daan wax naan seetoo da ngay gis. Dëkk bi nag gis naa sëriñ bu ma dalal keroog mu ne moo dàq seet ci internet bi. Wax jooju yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga ki man du wax. Seet day baat bu naqari, maanaam day baat bu yomba wax te naqaree def.
Lay ndeysaan.
Ku ñuul ki.
Waaw.
Ku weex ki.
Ndaw su ñuul si.
Ku digg doomu ki.
Waaw.
Loolu du seet, loolu xel mu neex la.
Déedéet.
Xam nga luy seet? Seetal nit ma ne ko yow xanaa sa jëkkër daa faatu barki dem ma njaay, loolay mën a seet.
Dëgg la, dëgg la.
Seetal nit ba ne ki la war a jox xaalis bi comme doon nga ne ma diwul, loolay mën a seet. Seetal nit ma ne fi nga jógee démb fan la, loolay mën a seet. Seetal nit bay la ñaata nga denc, loolu li nga denc ñaata temps la, loolee mën a seet. Dégg nit ñi nañ seetlu ci seeni mbir. Gis nga ku xam-xam ku kun xas seetal say mbir ba nga xam sa programme bopp, xam sa sarax, xam sa tabixa, xam sa biddiw.
Waaw.
Billaahi wal kitaabi doo demati ci sëriñ di ñaanlu.
Allahu akbar.
Surtout man.
Waaw.
Am na seet goo xam ne bu ma la ko defalee danaa génn ba génn sa couleur.
Waaw, sa couleur.
Des fois da ngay gis kilifa yoo xamante si ni seen yaram duñ ci teg lu may weex.
Waaw, man loolu nag jaaxal na ma.
Am nit ñoo xam ne seen yére luñ ñaw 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 ruus dana ca dugg.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne luñ mën di def ci àddina soo seen couleur.
Dëgg la.
Daa seetlu ñu ne ko lii sa couleur, mu di ko sol rawaan yuy bëgg, mu di ko defal li mu bëgg. Seetoo xamoo sa couleur, da ngay dang dangi ba sonn, li nga bëgg doo ko am.
Gis naa sëriñ bu ne rouge mooy sa couleur, mu jural ko sax moom muy diw di xeesal.
Am na ñoo xam ne fi mu ne maanaam rouge a tax ñuy xeesal. Léegi nag boo ñëwee ci sëñ Seexuna borom jaaro bi, dalay seetal ba wax la sa sarax, dalay seetal ba wax la sa tabiha, seetal la ba wax la sa biddiw, seetal la ba wax la sa sarax, ban bis ngay saraxe, ban heure ngay saraxe, lan mooy sa couleur, nga di ko sol, sa mbir di dox, sa xéwal di ñëw, kenn du la liggéey, jàppal li nga bëgg nga di ko am, liyee seet.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Serigne bi, da nga ne ma nopp jaratul 4 fan, jaratul 5 fan, jaratul weer. Ma ne la sëñ bi luy nopp? Nga ne ma nopp ki ko man nii la koy defee 24 heures.
Dégg du ma tooñ nag, waaye man yoruma noobug 24 heures.
Yaa kon noobu ah luñ fi waxtaanee woon keroog.
48 heures.
Dama juum, 48 heures laa bëgg, damaa juum.
Xulil xaq walaw kaana murran.
48 heures.
Du ma fen sénégalais yii di ma seetaan.
48 heures la.
Wóolu ma, gëm ma, di ma topp. Ñii may faj seen aajo saahiran wa baatinan. Doo ma laaj lu ma la wax loo wut. Yoruma noobug 24 heures.
48 heures la, loolu la.
Noob gi ma yor 48 heures laa ne lay diiree, loo ma ci joxoon ba ñëwut ma delloowaat la ko.
Leer na, leer na.
48 heures mooy ñaata fan? Du 3 jours.
Waaw.
Li yee nopp gi dégg.
Leer na de.
Benn fan bi mooy tabixa bi.
Waaw.
Bi ci des mooy biddiw bi.
Waaw.
Bi ci des mooy rawaan bi.
Déet, kon ëpp na 48 heures. 72 heures nga bëgg a wax, sëñ bi.
Ma ne.
Maa juumoon ci commencement ba, nga juum ci deuxième bi.
48 heures laa la wax.
48 heures.
Mooy 3 jours.
Déet, 48 heures mooy 2 jours, 72 heures.
48 heures daal laa bëgg a wax, mooy 3 jours laa bëgg a wax, 3 fan.
Bu dee ci français du loolu.
Waaw, 3 fan. Léegi nag français bi moom yéen a ko xam yéen.
Ah.
Waaw, gone yi ñooy wax 48 heures, waaye man ñett 3 jours laa la wax.
Léegi wax ko ci olof kon.
Dama ne la noob gi 3 fan lay diiree. Xam nga 24 heures.
Waaw.
Ci français mooy boo xëyee bis bi nga ko defee ba nga xëyaat, loolay 24 heures.
Waaw.
Waaye yoruma googu noob nag.
Yoroo googu.
Waaw, noob gi ma yor man 3 fan lay diiree.
3 fan.
Bii rawaan wi.
Waaw.
Bi tabixa bi.
Waaw.
Bii biddiw bi.
Kon 72 heures.
Fan leen ñoom ñëpp jàpp leen li nga bëgg nga am ko.
Ayca mbokk yi, ba tey yaakaar naa ah.
Yow mi bëgg soxna laa ne.
Waaw.
Góor, yow mi bëgg soxna.
Waaw.
Nga topp jigéen ki mu lànk ba tëdd si naaju ne la bëgguma la, bëgguma sa dara. Soo ñëwee ci man laa wax, jox ma turam ak turu yaayam, bu ma ci duggee danaa xam rawxaanam, xam tabixam, xam biddiw, 3 jours mu sëyal ci la.
Waaw, loolu de leer moom. Ak lu ndaw si tëtë.
Lu mu tëtëta nag, tubaab ak ku xees ak laa ci yemale nag. Ñenaan du ma jàpp tubaab mooy mënuma, loo mënut da nga naan mënuma, noppal baatu mënuma dafa yomb.
Dëgg la.
Sama nopp gi ma yor du jàpp tubaab ndax tubaab dafa sensible, loolu mooy mënoo. Tubaab mala la.
Déedéet.
Lan la doomu aadama? Bakkan nga yor. Mu yor gimiñ. Yéen a nuroo bind. Léegi lu tax mu ne koo jàpp?
Moo jaaxal ñëpp.
Xam-xam jàll ba fépp. Yow ku góor ki nga xamante si nii laa ne da ngaa bëgg jigéen mu bañ. Soo ñëwee laa wax 3 fan mu sëy sit la. Yow jigéen ji bëgg góor.
Waaw.
Mu tëj góor gi ne la sa nawle lay takk.
Waaw.
Boo ñëwee ma dawee ko turam ak tur yaay tur santam nga may jox rek.
Leer na loolu de.
3 fan.
Waaw.
Mu ne la kaay ma takk la. Ku bañ wujj sax moo ci gën a rawati nag.
La ilaha illallah.
Maam kii sëy.
Waaw.
Kii sëy.
Waaw.
Te bañ ñu takkal ko wujju. Damaa yor genn fas goo xamante si nii.
Waaw.
Fas gi am xas laa ko tuddee, xas.
Xas lay ndeysaan.
Dégg xam-xam baax na am ko. Am xas la, xas la, xas. Ci garabu siddéem lañ koy takk. Est-ce que dégg nga ma?
Bu baax.
Xas mooma noonu bu ñu ko xasee ba jat ba def li ñuy def ba noppi. Wa rabbul kaabatil musarraf laax sa jëkkër du la mas a takkal wujju ci àddina.
Lay ndeysaan.
Noobu gi ma tudd muy 3 fan yi. Fas gu ruus.
Waaw.
Bu dee ku góor ki.
Waaw.
Fas gu ruus lañ koy defal mu dem ci garabu bépp gi.
Waaw.
Bu dee ku góor ki, bu dee ku jigéen ki, fas gu weex gi.
Weex gi.
Dégg.
Leer na.
Sama nopp 3 jours la.
Wallaay ndeysaan.
Bii rawxaan bi, bii tabixa bi, bii biddiw bi, ma ngoofaan leen jàpp leen foo man di ne mu fekk la fa saa yi bàtti nan.
Ayca kon numéro yaa ngi noonu, képp ku ci woote rek di nga jot sëriñ bi. Mais sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, ñi demoon Nicaragua tey ñu bëree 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 bëri am na ci ñu jàll, mais am na ñoo xam te ni defaguñu interview ak juge bi.
Ñi ma ci yoroon daal jàll nañ.
Alhamdulilah.
Waaw, man daal ñi jaaroon ci yoon wi, ñi ma ci yoroon nga xam ne seen yaay leen indi fii, ñii ñu fekk ma Tuubaa ca xuntuma, ñii ñu ñëw fii, ñëpp jàll nañ ba ku ne woo ma sa numéro Amérique. Man daal ñi jàllul sama ñi jàllul xawuma leen, dama ne man ñi ma yoroon ñu toll ci 29. Mooy ñaata? 29 jours, 29 personnes. Ñëpp jàll nañ.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Civil naa man.
Am nga ndam kon de.
Am naa ndam. Ñi ma yoroon laa wax ndax ñëpp jàll na ñi nga xam ne seen Indi fii.
Amati nga ndam.
Kii daa bëgg a dem ci yoonu Amérique bi te yoon wi dégg naa li ci am ak am, ma ne ko indi ñëw.
Waaw.
Ma dugal la ci ndaari, ma jox la leget nga dugg sangu, nga ñëw ma taxaw nga taxaw.
Waaw.
Ma tiim la jat la ba nga jàpp may la tegal ci yoon wi ku yëll bind mënut a tee nga dugg. Barke Xaadimal Moustapha Mbacké, 29 personnes yëpp dugg nañ.
La ilaha illallah.
Ki ñëwut ci man nag sama yoon newu ci. Waaye ki ñëw ci man moom dana dem te dana jàll.
Mais ki dem ba ca frontière ba ñu téye ko ne ko doo jàll, kooku bu la wooyee bëgg sàkku ci ndimbal, ndax c'est trop tard ke xas a dem?
Déedéet, du c'est trop tard. Ki ne ba ca camp ba toog. Bëgg a jàll.
Waaw.
Waaw, loolu xuntuma lay dugg rek, am na lu may suul.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ci béjjunu béy lañ koy def.
Waaw.
Fa sensé da nga xëy ñu rappel la demal.
Waaw, loolu de moom tawfeex la.
Aw yoon dégg da nga koy waaj. Bul yor xaalis rek. Nga dégg ñuy dem rek nga dem. Sa xaalis danañ ko lekk ba mu jeex nga dëppaat. Da ngay ñëw ñu waajal la. Ba nga jekk. Doog laa tekk yoon wi ngay doog a mën a dem. Soo nee jarbal dugg, kenn du la téye, da ngay jàll.
Dëgg la.
Man nag ñiin ma indiloon, ñëpp dem nañ. 20 yi dem nañ avant màggal. Juróom-ñeent yi moom dem nañ bi màggalee ba noppi. Civilé naa.
Am nga ndam kon, amati nga ndam. Sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, tey am na loo xam bëgg naa ñu dugg ci. Looy dimbalee mbokk yi nga xamante ni rab xaw naa yàq seen àdduna?
Dégg daaj. Rab ku xam li muy def ci doomu aadama da nga ko mayu. Xanaa moo dikk la may nii yëpp raba leen dugg.
Am na ñoom dañuy dikkale de.
Ab dikkale kat foo ko fekk raba ko dugg. Rab woo ko dugg da koy yoot, dugg na nii waaye engagé ko, bu ko demee ba engagé ko dana ko jural musiba.
Allahu akbar. La ilaha.
Tëdd ba guddi ñu tiim la di la dóor. Tëdd ba guddi ñu tiim la di la xoj.
Allahu akbar.
Ngay jigéen tëdd ba guddi nga gént nga gis ñu di la sëyee te ki lay sëyee doomu aadama.
Wallaay ndeysaan.
Ngay góor tëdd ba guddi di jigéen tiim la di la sëyee te ki lay sëyee doomu aadama. Rab baaxul dégg.
Ay rab a bon.
Dégg. Rab baaxut. Xam nga garabu ngeera?
Ngeer mel na. Ci àll bi.
28 takk la cangaay li doon. Ba xam nga ne bu dee saw yaram 3 fan, boo ko sangoo 3 fan rab teggi la.
Ngeer mel.
Billaahi wal kitaabi. Liñ koy liggéeyee xorom pole lay àndal. 3 fan lay def ci saw yaram laa ne nga sangoo ko.
Waaw.
Bu rab newoon ci yow danaa la maa ngi dem, mënutuma ci yow dara. Boo koy sangoo bu la rab jubee dana la dëpp naa, da nga aaru.
Sëñ Cheikhouna, robinet yi ñuy roote ci mbedd yi wala teen yi, nga ne ma xanaa xamoo secret bi gën a gaaw ci taal nit ci wàllu bayre mooy robinet mbedd wala teen bu nit ñi di rootee. Suuf soosu nga ne su ma ci amee la ngay liggéey, dama lay bàyyi nga waxal ko sa bopp.
Déet, dama ne la yow mi bëgg ab palaas, yow mi yor ab palaas di yëkk bëgg mu yëkkatiku, wala nga ubbi palaas bu bees tàq bëgg ne ca kanam bayra ba ñëw.
Waaw.
Dama naan la xoolal robinet mbedd. Tooy tooy boobu nga tibb ci suuf si indil ma. Am na benn jat bu may bind ci suuf si. Jël benn cooraay boole ko moom jox la nga dem taal ci place ba. Yaay gën a siiw Faatiha, sa place a gën a xat, mooy gën a siiw Faatiha.
Allahu akbar.
Da ngay jaay ba doyal. Da ngay jaayee jaayee jaay ba doyal. Dégg?
Waaw.
Man lu ma mun lu ne du génn ci sama làmmiñ mi ma di ko wax doomu aadama.
Dëgg la.
Waaye lu ma génn ci sama làmmiñ mi wax ko doomu aadama, lu ma man la.
Luy reesal aw ñam?
Xam nga ñam muñ tooke, ñam woo xam ne dafa am tooke. Woowu ñam du gaaw a rees.
Dëgg la.
Waaye bu duggee ci sa yaram ba nga xam ne yow mii sa biir bi am na lu ci ne. Soo ñëwee dama naan nii tif raay ko ci, nga gis biir bii daw. Nga dem wanag léegi day ko mu jeex.
Si sax na ah, loolu de fees na. Sëriñ bi, da nga ne ma bopp buy metti, boo ma woowee ne ma damay ñëw ci kër gi, dama naan la bul ñëw, tegal sa loxo ci sa bopp, toog fa nga toog, ma faj ko fa nga toog, bopp buy metti.
Dégg yi nga may laaj nii, yi laa fooyee, yi nga may laaj nii, ay reesal ñam, ay faj bopp bi metti, sepp ko, dindi tooke ji, yooyu laa jàngee ñaan. Man dafa am yoo xam ne dama ko jàngee ñaan bi ma ciy toll, maanaam bi may ne ca daara ja, yooyu laa doon def, yooyu di focc yooyu, ay faj bopp ak ay lugg jaan ak ay xeet yooyu. Bi may nekk daara ja laa doon def loolu. Yaa ngi dégg? Waaye jamono ji martaba bi ma nekk ëpp na yooyu. Yooyu boo ñëwee ci kër gi, gone yi ñoo lay defal loolu mu dañ. Soo ma wooyee téléphone ne ma saa bopp day mett, gasama laa lay jox, ñu ne gasama wax jat li muy jat jox la nga dem sa yoon. Loolu simple la, dafa jeex tàkk.
Leer na.
Waaye at mi dana bëri muru muru yu abi kayit de.
Waaw. Ñu amee kayit. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Nañ sant Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ku déposé woon amal yaakaar.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ku déposé woon ku ne.
Waaw.
Amal yaakaar.
Sarax bi.
Ku déposé woon ku ne ci kayit laax fu man di doon ci àddina amal yaakaar. Man nag samay wax jalu muus la.
Lay ndeysaan.
Sulli daj.
Waaw.
Waaye yow mi nga xam ne da ngaa ami kayit, bëggi kayit nii, bëgg mu sotti.
Waaw.
Toogal ci 2023 bi nga xool rek. Wala nga xool numéro bii mu xool la nga xool ko.
Waaw.
Nga woo ma ne ma sëñ bi luy solution bi rek.
Solution bi bokk na ci nit ñi nga xamante ni ñi ngi wéyaale lenn muy ak xanaa xamoo suñu Seexuna am na ñoo xamante ni ña leen liggéeyoon dee nañ wala fañ suul liggéey ba xamatuñu ko. Damay gis mbër yu bëree bëri bu ñuy bàyyi làmbu am yenn melokaan yoo xamante ni day xaw a feeñ seen jëmm yi. Ñenn ñi ne ma ci borom xam-xam yi des fois nit suul dara combat ba jeex du ko sulli Wala des fois nit réeral dara combat ba dara du xam sax fu mu ko defoon. Xeeti gàllaaj yooyu ndax neex naa dindi ci doomu aadama bi?
Gàllaaj bi ci gën a garaaw korte la te dañ koy dindi. Ndeyi gàllaaj la tudd, ndeyi gàllaaj yi. Kort mooy ndeyi gàllaaj yi. Ala dégg kort buñ la ko sànnee, boo amee ay bor fay ko. Boo xamul koo mën a dindi. Dégg kort buñ la ko sànnee, jaamul Yàlla te xam ne léegi malaaka yi ma ne la ay na rabu ay malakul mawti, te xam ne bàmmeel nga jëm. Liggéey yi ci gën a bon kort la. Te keneen la mën na maa dindi kort ci juróom-ñaari fan, kooku moom wiisu lu ñuy waxam. Liggéey yu bon yi ci ëpp ci guy lañ koy daaj.
Waaw.
Moo tax gis nga jënd dali carax, bàyyi ko ci sab salle de bain, nga sol dàll yi ba mu bëgg a màggat nga dindi ko sànni ko, ku koy def nanga ko ba.
Allahu akbar.
Médoune, ma ne salle de bain, dàlli carax yi ñuy def ci salle de bain yi, nga sangoo dàll yi di ko sangoo ba nga gis sa dàll yi xaw naa màggat, nga changé ko, yi nga changé nga jël ko sànni ko ca àll ba. Nan ba loolu. Gëstu naa ci sama xam-xam ne bëri na ñoo xamante si nii sànq nañ leen ci loolu lañ ko jaaree, ndax dàll wi nit di jël di ko for xamut dàll woo ko ko moom. Te borom sol na ko ba dàll wi nand, maanaam ba dàll wi màggat. Mën naa jël dem def ci ab liggéeyu jàmbur, liggéey ba ñëw ci borom dàll wi nga xam ne moo ko daan sol. Moo tax ku ci amati dàll yoo xam da nga ko def ci salle de bain ba dàll yi màggat, def ko ci mbuus nga takk ko denc ko fenn, booy demee ba ci mbali nga wàcc wala nga gasal sa ba nga xóot nga solal ko sa bopp, waaye jekki-jekki rek sànni ci palanteer bi. Nit yi romb dem def ci liggéeyu jàmbur, liggéey ba ñëw këpp ci sa kaw. Lii laa leen mënal.
Leer na de, dimbali nga leen de, dimbali nga leen de.
Wasalaam.
Bataaxal bi ci suba la ñëw ci man, mbokk mi ma ko envoyé sax. Boo xoolee WhatsApp am defu ci profil, mais daf ma wax ne ma moom am na soxna, mais teewul ba tey mballu moo ko gënal sëy ak soxnaam, maanaam téye awraam di ko fowee.
Subhanallah. Ala jégg feebar bu garaaw a ngoog. Ña koy def duñ ko mën a bàyyi ndax xaw naa raxuk neex tuuti.
Neex dafa neex de.
Waaye lu neex lu baax li muy am bëriwut de.
Déedéet.
Jigéen a dàq ci neex-neex yi ci ëpp. Te boo ko toppee mu gaañ la.
Wallaay ndeysaan, kenn du ci tibb lu ëpp.
Lu neex looy topp waxtu wu nekk mu jural la musiba amul fenn.
Wallaay akbar.
Lu neex loo gis bu ëppee gaañ.
Wallaay ndeysaan.
Yow miy mbalu téye saw awra di ci fo ba mandiw génn. Soo ko munta dindi, soo ko munta bàyyit, ñëwal ma dindil la ko, baaxut. Ndax doon ndaw.
Waaw.
Ñu may la xale bu fees dell nga tiim ko naan ko damaa stress ak ki ma doon deyaaleel kooku ma takk xalaat du dara. Sidit gi yor awra wi mooy dem ba day baax. Sidit gi bu xasee ba baax, mandi bi du amati lu ko téye, day génn waxtu wu nekk te mën na laa gàccaal. Yow mi mbalu laa ne boo ko mënee ba moo gën.
Boo ko mënta ba seeti Sëñ Cheikhouna.
Soo ko mënta ba it, ñëwal ba ci man ne ma sëñ bi bëgg naa koo ba, waaye heure bu ma wéetee def ko, ma dindil lu ko fi nga toog, ma dindi ko ba mu dañ ci yow. Ndax lu bon kenn du ko woyaale. Lu bon dañ cee teg sa tànk tubéy bi, lu bon loolu dañ alaaj dégg.
Leer na de.
Fii may wax ak yow nii, ku Yàlla dogalu daal sa aaj na tofa ji da mën nga maa romb. Waaye ku Yàlla dogal nga woo ma, barke Xaadimal Mustafa Mbàkke, sama nopp bi lu ci dugg su ma ci sëggee ñaari fan ñett li nga bëgg nga am ko.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla réew mii mu dëggan cee def jàmm. Tañ farluwaat ci ñaan Yàlla. Te xam ne ñaan li man kenn xam nu mu toll.
Dëgg la.
Ndéem suñ président yi sax ñooy ñaanlu dégg. Sàkkaa ñun nan di ñaanlu. Liggéeyu ndey baax na lool. Dana sowi nit ki ci yu bari. Waaye ñaan lu baax na.
Am na solo de.
Dana dimbali kenn du la liggéey. Te jamono ji ñu tollu dégg day jamono ju naqaree rawee. Ñi la gën a bañ ñoo lay fréquenté. Jamono ji ñu toll xàmmewoo ki la bëgg ak xàmmewoo sab noon. Jamono ji ñu toll nit ñi rey nit wala liggéey nit mu dee moo leen gënal sax léegi am xaalis. Ku xam loolu ci yii jamono nag doo sànni sa bopp ci àll bi. Li ma gën a bañ sama àddina mi du xam mooy la na nga am li ngay am. Demal sëñ Cheikh naa seeta ko, ah man sa waay tedd naa, am naa li may am.
Man tedd naa, ñi xamuñ dara waay. Nga dem ba alal ji ruus ba jeex takk, gaa yi liggéey nañ la. Yàq nañ loxo yi, dara mënut ñëw. Yàq nañ tànk yi, tëdd nga feebar. Nga ne waaye doo ma wax sëñ Cheikhouna ne teg faa dem ñu xoole ko ba xam. C'est trop tard. Soo ñëwee sëñ Cheikhouna la muy daj ci dindi ko, xaalis ba muy laaj mën nga ko bañ a amati. Ndax sarax ya koy dindi day métti. Léegi nag jamono bi ngay xam ne dara jotugu la nag, ci nga war a aar sa bopp ba kenn du la mënal dara. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, tey waxtaan wu am solo la, waxtaan wu bëri njariñ la doon ko jëmee ci askanu Sénégal. Xam-xam feeñ na, waaye mbokk yi, li nga xamante ni moom mooy jaaro bi nga xamante ni mooy fayruusu gàmmu gi tamit, dégg ngeen leeral yu am solo yi mu ci leeral. Kon nañu ko topp te xam ne mbir la mu am solo, képp ku ko jëfandikoo rek Yàlla dina faj sa aajo. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.